Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee seb suñu ay vidéo.
يقول أحمد البكي المسلم
أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد البكي المسلم.
Di kenn ci Sëriñ Bousso bi, waaye di kenn ci njabootu Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa, muy Soxna Anta Balel Bousso. Jataay bi ñu baaxoo daan ko wooteel saa bu ñu gàmmoo ba noppi ci 20 fan yi ci weeru gàmmu wi, jataay bu tedd boobee la sëriñ bi amaan ndigal ak mbokk yu baax yi nga xam ne moom la ñu toogal ngir woote waat ko, ngir fas yéene ko ñaanal, ñaanal doomam ju baax ja Sëriñ Modou Abdullahi moom Seexuna Ahmadul Xaddim, waaye ñaanal mboolem jullit Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji, waaye ñaan ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk itam, sunu Borom dolli leen wér ak i xéewal ak i teraanga ak i ndimbal. Jataay bu tedd watu Njaayeen gépp ni ñu baaxoo daan ànd ci bis bu tedd bii yaa di ko taxawee, ñoom itam yëkkati kàddu yu woote ak i soññee. Suñu noppee itam dinañ jotal ñi nga xam ne moom lañ fas yéene tëralee programme bi, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum.
Gannaaw bu ñu nuyoo bokk yëpp, siyaar leen, ndokkal leen ci bis bu tedd bi ñu génn, muy bisu 18 safar, di ñaan Yàlla mu fekk lañu ko at yu bare bare te suñu Borom nangu jëf ji. Gannaaw bu ñu jotee ndigal ci xalifatul am Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba liggéey bi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko jàmm te ñu ànd kook moom, ci kilifteef Cheikh Ahmadul Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa bi Cheikh Abdul Xaadir, ak mboolem njabootu Soxna Anta Bale Bousso gi, muy sët yi, muy doom yi, muy jarbaat yi, muy wëlëre yi, muy sopp yi, ñoo dellusiwaat ngir bëgg a waajal bis boo xam ne daan nañ ko amal naka jekk, muy bisub ñaan ak fàttali sunu maam ju tedd jooju nga xam ne moo liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey bu barkeel boobu nga xam ne ku ne mën na cee jariñu, muy jigéen joo xam ne ku ne xam na njàmbaaram, ndax benn lañ ci tënk rek mooy doxawoon na fii ak tànkam ba dem Jolof fekk Sëriñ Tuubaa, loolu rek doy na ndam. Kon nag bisam dafa dellusiwaat, ñu fas ko yéene fàttaliku, fas ko yéene ñaanal, fas yéene taataan ci xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu Borom indil, te lépp nag jëm si ñun, ñu fas ko yéene jariñoo. Ñu ci woo bokk yëpp, di leen ci soññi, di leen ci ñaax, di ñaan Yàlla ñu àgg ci bis ba ak jàmm, suñ Borom may nu ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci ñu man ko defee niñ ko bëgg ci barke Seexul Xaddim. Di wax rek ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw, na nga taatan te xam ne kat ndab loo fi indi rek ak loo ko fi indi, suñ Borom mën naa faj aaju jooju. Kon nag ñoo ngi soññi ñëpp, di leen ko fàttali, di ñaan Yàlla képp ku ci teew rek, aajo joo fi indi rek, yàlla na ko sunu Borom faj ci barke Seexul Xaddim.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jéggalu te di leen fàttali bis boo xam ne daa doon bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu sell, bis bu kawe, bokk ci bis bi nga xam ne ci jàmbaari Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul yi la. Ñuy fàttali bokki taalibe bi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom lii. Ñu ñëw fi nag teewal fi sunu kilifa, muy Serigne Daanu Njaay mi nga xam ne mooy xalifa Madun Sëli Njaay. Mu ànd ak bokki njaayeenam yépp, ñu daan taxawee bis bi, magam daan ko taxawee, sunu Borom dogal moom mu bàyyi ko fi, muy Serigne Omar Nogay Njaay. Moom mi ko fi nekkal nag, moom moo nu yebal ñu ñëw fii ngir ñu fàttali ñi nga xam ne bokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom lii. Di fàttali ne bis bi bis la boo xam ne ki ñu koy defal da koo mat sëkk. Ki ñu koy defal doon na jëmm joo xam ne képp koo xam ne teew nga ci bis bii, bagaan goo fi indi ak nu mu mën a toll, incha Allahu taala dana duyu, te bu duyoo dana barkeel. Kon noo ngi fàttali mboolem bunti kër yi nga xam ne ñoom lañ seeqal ci Njaayeen, kër Madun, kër Sayer, ak mboolem ki nga xam ne mboolem njabootu Ahmadou Ndiaye gépp rek, noo ngi leen koy fàttali. Di leen xamal ne bis boobu yi maanaam ci 20 fan yi lay tollool. Bis boobee nag sàkku nañ ci mboolem koo xamante ni ci buntu kër yooyu yi nga bokk wala nga dëkk, mboolem ahlu Mbàkke ci Njaayeen ak mbokk noo fa mën a bokkee, noo ngi lay fàttali bis li boobu ci turu Serigne Daanu Ndiaye. Di la soññ bu baax ci ni ngeen ko daan taxawee, di leen sant ci li weesu, ndax xam nañ ne taxawaay bi rafet na lool, te li weesu lépp rafet na, te taxawee ngeen ko ni ngeen ko war a taxawee. Bis bii nag Serigne Daanu nee na amul lu dul bis bii, ndax nee na ay kilifam ñoo ko bàyyi woon, te neen mboolem lu mu ci waroon taxawee danañ ci taxaw ba Taxaw lu raw loole. Kon di sàkku mboolem koo xamante ni mbégam sa mbég la, nee na bis bi mbégam la, te nee na mi ngi sàkku ngeen ñëw ci teewle ko, jàppale ko ci, ñu ànd ko sun bokk yu baax yi di suñuy kilifa. Ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu rafet rafet, ñu ñëw fekk si leen ci ànd ak ñoom, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen njabootu Soxna Anta Bale Bousso gépp, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu jëblu, di siyaara njabootu Soxna Aminta Bousso gépp. Soxna Ayda Bousso moo ne ci bopp bi, ak soxna Ayda Bousso moo ne ci bopp bi, ak soxna Maam Anta Mbàkke moom sëñ Moodu Maamun. Di siyaare sëñ Abo bu baax, nga xam ne moo njaboot soxna May Kabir. Di siyaare waa kër sëñ Moustapha May gépp, nga xam ne maa leen siyaar si bu baax a baax a baax, leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne leen ci woo. Di woo mboolem njabootu soxna Fat Ja gi nga xam ne ñoom ñoo ànd na soxna ba ci soxna May Daaru Waab, di waa kër soxna Muy Mbàkke, soxna di leen nuyu bu baax, leen siyaare. Waa kër ba sàq gépp ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di leen ndokk ci bi leen ci woo ci bis bu tedd bi, ndax bis bi seen bisa. Waa Mbuso bi gépp ñu ngi leen ci woo, waa kër sëñ Omar Bousso gi ñu ngi leen ci woo, waa kër sëñ Mbàkke Bousso, waa kër sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni, ak ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, ak mboolem koo xam ne ki ab askanoo ci Bousso bi, ak sëñ Mbàkke Bousso gépp ñu ngi leen, sëñ Maxtaar Bousso nekk ci bopp, ñu ngi koy woo bu baax. Sëñ Maxtaar ne ci bopp bi, moom suñu njaboot sëñ Mbàkke Bousso gi nga xam ne sëñ Maxtaar Bousso moo nekk ci bopp bi, ñu ngi koy woo bu baax, di ko siyaare, di ko ndokk xam ne bis bi bisama. Di woo njaboot sëñ Bousso bi gépp, di siyaare leen, siyaare ak njaboot sëñ Omar Bousso gépp. Sëñ Omar moom daa fari woon Maam Anta Bale, ndax tudde woon na ko doom, moo jur soxna Jaxate mi, mu mën a taxaw bis bi lool, jàmbaare lool Bousso Bale. Waaw, doon jàmbaar lool, mi soxna Jaxate mooy doomi sëñ Omar, soxna Maam Anta Bousso moom sëñ Omar Bousso. Sëñ Omar ku fonkoon Maam Anta bëgg ko la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, di leen dokkal ci bis bi, xam ne seen bis bi seen bis. Waa Thiène ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo ko dale ci bopp bi muy sëñ Mourtala Si moom sëñ Malick Bassine Si, ñu ngi ko ciy woo. Di woo Cheikh Ibra Si nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Xari Si, ñu ngi ko ciy woo. Mboolem ku mu nekkal ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, leen sa yaar ba sëñ Moudou Mbacke Si, ñoom ñëpp ak soxna Faati Koungheul, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Njaboot sëñ Moustapha Si gépp, di ci woo waa Njaayeen gi, waa kër sëñ Birame Ndiaye gépp ñu ngi leen ciy woo. Sëñ Modou Ndiaye ñu ngi ko ciy woo, moo ne ci bopp bi, ak sëñ Birame Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Birame Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo, njabootu Njaayeen gépp. Sëñ Omar Ndiaye am Kaolack it ñu ngi ko ciy woo bu baax, moom sëñ Omar Ndiaye ñu ngi ko ciy woo ci bis bi. Mboolem di ci woo mboolem koo xam ne ki bokk nga ci Maam Maram ak sëñ Bousso bi, ak képp ku bokk ci waa Njaxateek, waa Cànqeek, waa Njataraak, ñoom ñëpp, waa Mbayeen gépp ñu ngi leen ci woo, ak waa Ñang, waa kër sëñ Modou Mamoun Ñang gépp ñu ngi leen ci woo, ndax sëñ Modou Mamoun tudde moon na Maam Anta Bale doom, ñu ngi leen siyaar, leen woo. Soxna Ayda Bousso ñu ngi ko siyaar, bis bi bisama, taxawaayam day rafet lool, daa bi di ci sonn lool. Sëñ Aboon ñu ngi ko ci woo bisama, ñu ngi ko ci woo Mbàkke Baale, di ci woo sëñ Seex May, moo ko jàppoon ba bés bi egsi fii, ñu ngi ciy woo doomam ju tedd ji mi sëñ Moor nga xam ne moo di taawam, ñu ngi ci sant bu baax, ak sëñ di ci woo mbooleem koo xam ne kii bokk nga ci sëñ Bousso bi rek, ñu ngi leen ci woo ci bis bi, ndax bis bi seen bisa. Kon nag ñu leen ci tàllal loxo, di leen ci woo, di leen ci siyaare, te ànd ko yéen, xam ne yéen yéen seen kilifa. Waaw, ñëpp sëñ Baara ñoom yëpp ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Sëñ Moustapha Guèye ñu ngi ko ciy woo, Touba Cissé ñu ngi ko ciy woo, ñoom nga xam ne moom mooy sëñ Cheikh Cissé ak Maam Anta Bale moo doon lépp ak moom, ndax Touba Cissé kat Maam Anta Bale sëñ Cheikh Cissé mooy baayam. Maam Ndeye Cissé fi la nekkoon ci kër gi, joxoon na ko doomam mu nekkoon yor fi. Ñu ngi ciy woo Moustapha Mbacke nga xam ne moom moo jur Cheikh Abdou Mbacke nii, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ak waa Njatara gépp, waa Njatara gépp, Cheikh Abdou Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ak képp ku nekk Njatara, ak waa njabootu Maam Mariama Thian gépp ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñ benn askan, bàyyiwuñ mbokk nekk nga xam ne fa nga bokk rek, ñu ngi la ci woo bis bi. Bis bi yéen a ko moom, yéen a ko seq, dañ leen jot li toog seen toogaay rek, waaye yéen moom seen bis, ñu leen ci woo ñeen ñëpp, ak képp ku ak ñu sant ñëpp ñu leen. Soxna si demoon na ba Gànnaar fekk fi sëñ Tuubaa ànd ak yaayam, lam ko farlu moom ku ñëw ci bis bi, lam dema deme woon Gànnaar la ko sëñ Tuubaa tibbaloon ndab li, ku ci ñëw Yàlla nga ci feesal. Ñu ngi ci ñaan ci Seexul Xaadim, ku fi ñëw Yàlla na sa aajo faju. Waa kër sëñ Modou Ndiaye.
Alamin, allahumma salli wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant tabaaraka taala may gi ñu mayoon fekk daa fekk ren, di ko ñaan te ñu fas yéene ko te am ci bismillahi rahmaani te àggal ci alhamdulillahi alamina, te bépp jëf ju jëf te wax ko ci Yàlla na Yàlla nangu ko, lépp dëppul Yàlla nangu, Yàlla musuñ ci. Soxna si nag day ko xam ni ñun dañoo dund ak moom. Man mooy bu ci moom laa ko teree, mooy bu ci moom la ko teree, moom laa ko teree fii. Ànd maa moom ay yoon tam dem ko so fajja, mu nekkoon ku ràññeeku, Comme Yàlla dimbali, ku Yàlla dimbali muy sab cër ci Sëñ Tuubaa sooyoo. Dund na maag doomi Sëñ Tuubaa ñi bokk nekk ci kër Sëñ Tuubaa. Ki ci njëkkoon muy soxna Fa Jaxate, moo Fa Jaxate mu sëñ yaay waayu Sëñ Saaliw. Ñoom bi ñu xamee soxna dara ci man ak waayu soxna May, dañ maa joxoon war ma lool. Ma ne waaw de mooy sama xeet, mooy sama maam. Su naawee ma naaw. Moo tax na loole kon ñoom nag dañ ko nawoon, ñoom dañ ko naw. Ndax dafa nekk koo xam ne ba mu fa nekkee, na mu fa nekkee woon, dafa ràññeeku woon, dafa jaayante ko Sëñ Tuubaa, jébbulu lépp lu am ci gàncax mu jox ko Sëñ Tuubaa, doon jawriñ. Loolu moo ko may nag tur yu am ci Sëñ Tuubaa muy Ndey Anta jooju. Ndax lim am gàtt na mu dem muy Cheikh Abdoulaye, waaye pas-pasam loo ko may loola. Kon nag ñun ñi xam ni Yàlla dañoo taw fexele, ñu koy tudd, ñuy tudd, dana sant Yàlla bu baax, te xam ne moom de la mu amoon da koo jënd, te Sëñ Tuubaa li mu yor da koy jaay mu jënd, ku jënd yaa moom. Kon ñu itam nag dañuy fas yéene jënd ci li mu am, lépp lu dëpp wut ak islaam duñ ko ci def, lépp lu dëpp wut ak àdduna, lu dëpp wut ak Yàlla tam duñ ko ci def, ngir dañuy bëgg ñëpp jëriñu tey ëllëg. Sa nañ ñu ne kon nag ñu soññ suñu bopp, di soññ ñi nga bokk ñëpp, yow tamit sëñ Mbàkke nga xam ne moom mooy ci kër gi, ne ci jëwriñ ji ak ñi ñu ko bokk ñëpp, nga xam daal ne kii liggéey daal ku am ngërëm Yàlla la. Kon nag nañ fexe ba lépp lu ñu ñëw ci moom rek na Yàlla tax ak Sëñ Tuubaa. Boo ko defee dañ ko jëriñ, dañ jëriñ tey àdduna àllaaxira. Yàlla nañ fekkee jàmm tey ëllëg.
ذو الجلال مسلما ما سها به